Ca diwaanu Thiès, benn Jakarta man moo cor benn gendarme ba mu ñàkk ay baaraamam ci ginnaaw bi nga xamee ni daal jubawuñu ci ay kàddu lu jëm nag ci benn course bi nga xam ne gendarme bi jëloon na ko foofee ci wetu hôpital dixième. Moto taximan bi nag daal di rek exiger somme 500 francs, gendarme bi ni day fay 300. Ci jàmmaarloo bi ñu amee, ki nga xam ne nag moom mooy moto taximan bi rocc ab jaasi, daal di ko rek dóor ci loxo ba rek nga xam ne mooy baaraamu càmmoñ ba daal di rek dog. Li nga xam ni nag moom moo xew ci mbir moom ni du day waar bi nga xamee ne nag SC am 23 at daal dinay daw rek jëm ca diwaanu Touba ci ginnaaw jéyee joojee. Ñooñee nga xam ne ñooy takk der yi nag ubbi ci ab l'enquête ba nga xamee ne la dellu si nag ci diwaanu Thiès, dañ ko teg loxo. Liñ koy toppee rek moom mooy yor ngànnaay boo xam daal amu ci ndigal, waaye nag gaañ gi nga xam ne gaañ na ko ab takk der. Tribunal ba nag li mu gis rek mooy 3 atu kaso yoo xam ne war nañ ko koo tëj. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy dawalkatu Jakarta bi, la mu wax rek moom mooy dafa yaakaaroon ni dañ koy dogale ngir addu kalpe ko, ni xalaatul woon benn yoon ni ki nga xam ne moom la amal affaire ab gendarme la. Na nag ci ginnaaw jàmmarloo yooyee rek mu daal di rocc ab jaasi ngir rek aar boppam ca diwaanu Thiès. Jeune la ñu teg loxo ba àtte leen ci ginnaaw bi nga xamee ne ab moto boo xam ne daal dañ koo sàccoon, ñu gis ko ci loxoy jeunes yooyee. Moto boobee rek ñi ngi ko sàccee woon ci benn poulailler bu nekk foofee ca Pout. Ñoom jeunes yi nag biñ leen teg tegee loxo, dañ leen fekk ci ñoom li nga xam ni moom mooy wàllum ñollu di ab sénébar boo xam daal dañ koy tere. Dee Traoré moom daal nañ koy tëj 2 atu kaso yoo xam ne weer la ciy tëdd. Waaye nag ki nga xam ne mooy OCC moom rek daal nañ koy bàyyi nag lu jëm ci wàllum sénébar boobee. Waaye nag liñ koy toppee bokk na ci càcc googee nga xam ne dinañ leen koy tuumaal nag ci jëm ci wàllum moto boobee. Tribunal bi nag gis na ni rek lépp li nga xam ne rek mbir la moo xam ne nit for na ko, da ko war a rek delloo ca ña nga xam ne ñoom ñooy kilifa ya. Ca diwaanu Thiès, ca Poñeen, càcc gu doy waar ci benn atelier menuiserie rek la ay sàcc dugg, ay sàmba buy xaaju guddi la ñu dugg rek dajji bunt ya dugg ca biir bërëb boobee. Nag liñ fa sàcc nag toll na ci valeur 2 million ci suñuy koppar, muy rek ci ay bunt ak ay fenêtre yoo xam daal ay commande la yu ñu defoon foofee ca bërëb ba. Ñoom defkatu ñaawteef yi nag bi ñëwee lépp la ñu roñ raxas ko mu set. Anaka askan wi moom dañoo jommi. Ki nga xam ne moom atelier ba moom nee na lii rek ab commande la boo xam ne daal da ko amoon. Loolee nga xam ne moom mooy càcc googee nee na nar naa tardel ay activité am ba leneen mën na ko cee fekk ca diwaanu Thiès. Ki nga xam ne moom mooy Emu Diouf, ñu taxawal ko nag ci kanamu tribunal. Li nga xam ne nag moom lañ ko doon toppee. Emu Diouf ab chauffeur la, ñu gis ni rek dafa def loo xam dañ koy tere ci tëli bi, mooy rek ci route nationale bi la Emu Diouf nekk ak otoom jékki-jékki di marche arrière. Ñu gis ni loolee rek manœuvre la boo xam ni dañ koy tere, waaye nag bi mu taxawee ci kanamu àttekat yi dañu rek loolee musul woon a xam ni rek bokk na ci li ñuy tere ci tëli bi. Procureur moom nee na rek ñu daal di appliquer loi, ndax ki nga xam ni nag moom mooy chauffeur boobee li muy def ab tayeef la. Libéré bi nag ñu koy xaar nag li nga xam ne nag moom mooy décision boobee dina doon nag njàngat ci képp koo xam ne dafa yor daamar ci kaw tëli bi. Ci diwaanu Kaolack ñu gis ni El Sall defoon na fa jëf ju ñaaw am 30 at, moom waajoojee rek ñu daal di koy teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni dafa dogoon boppu jarbaatam bi am 5 at di wuyoo ci turu De Saw. Moom De Saw nag ñu rey ko rey bu ñaaw. Loole nag rek daal di rek jaaxal askan wa ba ku ci nekk di laaj mbir moom lu ko sabab. Ñu gis ne rek ki nga xam ne nag moom mooy El Sall, ci ginnaaw bi nga xamee ne teg nañ ko loxo, moom li mu wax rek mooy mi yépp ci ab gént la sosoo. Ci ginnaaw bi nga xamee ne tëdd na ba xaaju guddi la ab jinne feeñu ni ko rek boo reyee xale bi di nga am alal ju bare bare, waaye nag rax ci dolli nu mu gën a gaawee di nga am soxna su la déggal. Ba tax na nag ngànnaay loolee mu jënd ko ci guddi ko lu toll ci valeur 1500 francs. Ginnaaw bi nga xamee ne nag daal nay rek joxe beneen version ca njëlbeen ni rek li nga xam ne moom la def dafa rek lëkkaloog ay wàllu mbirum sentiment yoo xam ne daal dundoon na ko ak ki nga xam ni moom mooy corom bi jiitu. Ki nga xam ne nag moom mooy corom boobee daal di génn rek wax ni rek lépp li nga xam ni El Sall toppee nañ ko ko ni rek moo ko def. Tàng la te soxor, jéem na ko sàkku ay yooni yoon mu daal di mooy. Tax na nag ki nga xam ni moom mooy waa ji defeere nañ ko ci 22 ci weeru février. Liñ ko doon toppee nag moom mooy rek rey gi nga xam ne rey na ko gone googa nga xam ne xamul dara, waaye nag rey ko ci anam bu ñaaw. Enquête ñu ubbi ko ci mbir moomee ngir leeral nag ñan la lëkk lool ngir def mbir moom ban bu xaaba moo ko digal. Loolee xew ca Kaolack di lu doy waar. Asi di élève première moom daal liñ koy toppee rek moom mooy dafa jàpp benn xale bu jigéen bu am 14 at ci jamono joojee daal di koy yóbbu rek. Li nga xam ni moom la def ak moom nag ump na ñëpp, waaye nag xale boobee mu yóbbu nag amul rek ay ndigal waajuram, ba tax na nag ñu daal di koy teg loxo. Kookee nga xam ne moom mooy xale bu jigéen ba léegi am na 17 at, ñu gis ni rek taxaw na ci kanamu àttekat bi, waaye nag li nga xam ni moom la défense bi taxaw wax rek moom mooy lépp li Nga xam ne jëm na ci wàllum yàqataan, nañ ko jël rek teg ko ci suuf, ndax mun sa am te amul. Waaye nag loolee nga xam ne moom la ministère public bi daal di maintenir rek moom mooy xale bu ndaw bi mu nasaxal rek dëpp xelam yóbbu ko. Loolee sax mën nañ ko cay toppee ni nga xam ne mooy partie civile ba di laaj nag lu toll ci 10 million ndàmpaay, ndax rek li nga xam ne moom mooy jëyee yi nga xam ne mbir moom mi indi na ko ak li jëm ci wàllum njàngu xale boobu. Bi nag ñu ngi koy xaar le 24 mars bi ñu jëm ci atu 2026. Mbir moomee sax di daal rek bàyyiloo xel ñi nga xam ne ñoom ñooy waajur yi nag, ñu bàyyi xel lool li jëm ci kaaraange gone yi. Ci diwaanu Touba ñu jàpp ci rek juróom benn nit yoo xam ne daal li leen di toppee rek moom mooy mbooloo mi nga xam ne dañoo dajaloo di def ay ñaawteef lu jëm nag ci wàllu dëpp ak ay modification, lu jëm nag ci wàllum falsification ak yenn ci yi ni mel, jëm nag ci ay yenn certificat administratif yi nga xam ne dafay jëm ci wàllum moto. Ba tax nag ñu teg leen loxo, ñu gaay yooyee rek dañoo dajaloo falsifier ay kayitu moto di ko jaay nag ci ay anam yu daw yaram. Ci ginnaaw bi nga xamee ni nag juróom benn nit ñoom jot nañ leen cee teg loxo. Loolee sax li ko waral nag moom mooy benn takk der moom moo jàpp benn moto boo xam ne daal mu ngi doon circuler te amul plaque, amul lumière. Ba tax na nag ginnaaw biñ ko contrôlé, ñu gis ni rek certificat bi àndul ak moto bi. Suspect bi nag ñu daal di koy rek jàpp. Ginnaaw bi ñu tracé téléphone am, gis ni rek mi ngi doon utiliser benn compte WhatsApp ngir rek transmettre ay photo, yokkalante ay documents yi nga xam ne dara baaxu ca. Ba tax na nag ñoom takk der yi daal di ubbi ab l'enquête nag jëmale ko ci mbir moom, mais autorité locale yi nag di renforcer rek wàllum contrôle jëm nag ci li nga xam ni moom mooy tëli bi. Opération boobee rek di wane li nga xam ni moom mooy liggéey bu am solo bi nga xam ne suñuy takk der ñi ngi koy def ca diwaanu Ndar ci wàllum borom ñaari tur yi muy góor jigéen. Section de recherche bu Saint-Louis daal nay jàpp juróom-ñetti doomu aadama yoo xam ni dañoo booloo rek di def ñaawteef jëm nag ci wàllum góor jigéen, di tëddante seen biir. Waaye nag li nga xam ni moom lañ leen di toppee bokk na ci jàngoro ju bon ji di jàngoro yi sida di ko wàll ci tayeef. Ñu gis ni rek suspect yi ci 31 ans ba 52 ans, ñoom rek ku ci nekk yor sa métier, teewul ñuy def mbir yu ngóor jigéen. Kenn ki boucher la, ki ci des tailleur, maçon, ouvrier ak benn peintre, muy ñaar ñoo xam ne rek biñ leen njëkkee jàpp dañoo gis ni rek dañoo am jàngoro sida. Waaye nag ñeneen ñi nga xam ni jot nañ leen cee jàppaat, ñi ngi leen di jàllale ngir defal leen test de dépistage. Opération bi ma nga am rek ci ginnaaw ab l'enquête bi nga xam ne daal topp nañ ko ci benn réseau boo xam ni ñu nemmeeku rek ay góor jigéen lañu foofee ca diwaanu Ndar. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy suspect ya nag bokkuñu koñ, waaye nag li nga xam ne moom la ñu bokk rek moom mooy mbootaayu góor jigéen. Procureur ba ca noonee lañ ko daal di informer ngir mu rek continuer di identifier yow réseau góor jigéen boobee ak li nga xam ni moom mooy jeexit ba ci réewum Sénégal. Ci réewum Sénégal ñu liste góor jigéen moom mooy wéy di jaaba jonge, ku ci nekk ak listam. Ki nga xam ne nag moom mooy jëwriñ ju njëkk yi di Ousmane Sonko, ci ab janoo yi nga xam ne janoo na ko ay naataangoom, yëkkati ay kàddu rek jëmale ko ci liste yooyee, ni rek képp koo xam ne rek yëkkati nga ay kàddu jëmale ko ci sa moroomu gor di ko yàq, ñoom yoon dinañu dal seen kaw. Waaye nag ci wàllum criminalisation moom jëwriñ ju njëkk ja nee na rek li nga xam ni moom mooy daan ya la ñu yokk 5 ba 10 at ci ki nga xam ne daal day rek def jëfi góor jigéen. Moom jëwriñ ju njëkk ja rek daal di yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ñooñe nga xam ne moom la ñuy tuddee borom ñaari tur. Mame Matar Gueye bu Jamra daal di yëkkati ay kàddu moom it tontu ki nga xam ne moom mooy jëwriñ ju njëkk ja lu jëm nag ci wàllum liste yooyee nga xam ni moom nag nee na musul wax ni da koy fésal, waaye nag li nga xam ni moom la yor nee na rek day xaar ay responsable daal di leen koy jébbal ci ginnaaw bi mu ko defee mise à jour. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di rafetlu ànd bi ak ñun, di gis commentaire yi, di ci kontaan trop. En tout cas di leen ñaanal jàmm, di leen wax bonjour. J'espère que yéen ñëpp yeewu ngeen ci jàmm. Ni ngeen yeewoo ci jàmm, Yàlla ngeen ko yendoo, ñu fanaanoo ko niñ ko aadawoo. Ginnaaw suñu revue de presse, dañuy jàll rek ci suñu actualité des faits divers, di rek li nga xam ne moom moo gën a fës ci actualité. Waaye nag mbokk yi, ku ci nekk xam na ni rek jamono ji doy na waar Sénégal. Nee nañu rek pëccxoo bi bëri na, lépp nag jëm ci borom ñaari tur yi ñu leen di wax góor jigéen. Nee ni nag coowal góor jigéen moom dafa woy di jaaba jonge. Li nga xam ne sax moo ko gën a doyal waar moom mooy feebaru sida bi nga xam ne nemmeeku nañ ni nee nañu dañuy wër di ko wàll ci tayef. Mu tax nag ku ci nekk daal di rek jël ay mesures am. Mbir mi nag yokku na ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi liggéeyaat nañ ci liggéey bu am solo ca diwaanu Ndar. Beneen réseau teg nañ ko loxo, muy rek réseau bu bees boo xam ne section de recherche bu Saint-Louis jàpp nañ leen, muy rek juróom-ñetti doomu aadama lañ ci jàppagum pour l'instant ci réseau bi nga xam ni réseau góor jigéen la. Ñetti ñi nag jot nañ leen a Teg loxo ci ay jamono ci ginnaaw. Ñeneen ñi nga xam ne nag dooleeku nañ ci moom mooy rek N Seck, moom góor jigéen la, SN moom it noonu, V Ña ak ki nga xam ne mooy D Seck. Waaye nag keneen ki nga xam ni moom lañ ci tegaat loxo di M Diop. Ñoom ñëpp nag leen di toppee moom mooy wàllum góor jigéen. Waaye nag li ci doy waar mooy bokkuñu quartier, ku ci nekk ak fa nga jóge. Di mbir mi nga xam ne daal mooy jaaba jonge foofa ca quartier yi nga xam ni moom moo nekk ca Ndar. Ñoom liñ leen di toppee bokk na ci association de malfaiteurs, muy mbooloo mi nga xam ni dañuy dajaloo di def ay ñaawteef, di tëddante seen biir, muy rek ay acte contre nature. Waaye tamit li ci gën a doy waar mooy, comme ni ko ñëpp xamee rek, mooy di wàllante jàngoro yi sida. Ba tax na nag ñu nemmeeku ne rek ay doomu aadama yu bari fi ne nii xamaguñu ci guddi lañ nekk wala ci bëccëg lañ nekk. Ñaar ci ñett ñooñee biñ leen jàppee, ku ci nekk dañ laa xool. Waaye nag am na ci ñaar ñoo xam daal gis nañ ni ñoom sax dañoo yàgg am jàngoro sida te xam nañ ko. Ak juróom yi nga xam ne nag jot nañoo jot seen test te xam naa ni ñi ngi xaar résultat yi. Mbokk yi, gendarme yi dañoo rek liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw ab l'enquête bu xóot bi nga xam ne def nañ ko ci benn réseau boo xam ni ñoom dañ leen ko signalé woon, di wax ne rek am na ay membres yoo xam ne daal ils sont très actifs ci réseau boobu nga xam ne réseau góor jigéen la. Procureur bi nag ci kanamu tribunal bu Saint-Louis daan ne informé ñi nga xam ni ñoom ñooy askan wi ci enquête boobee ak dayo bi nga xam ni toll na fa. Gendarmerie nag ñoom ñi ngi rek wéy di liggéey ci mbir moomee. Jamono ji lu toll ci juróom-ñetti nit moom jot nañ leen a teg loxo ca Ndar, bokkul ak yi ñu teg loxo ci yeneen dëkk yi, lu ci mel ni Thiès, Dakar ba Kaolack, Fatick, fépp ci Sénégal. Ku ci ne xam na ni gars yi ñu ngi leen di jàppee fu ne. Ñi ci des nag ñi ngi ci frontière yi di xaar bis bu rafet pour daw. Mbokk yi, beneen bi moom mooy ci diwaanu Thiès, benn gendarme ñu ni benn dawalkatu Jakarta moo ko dóor jaasi ba baaraam bi dagg. Di benn gendarme boo xam dafa nekkoon en civil, moom mi nga xam ni nag moom la ñu rek dal ci kawam, gaañ ko ci diwaanu Thiès. Loolee nag li ko waral moom mooy ñàkk déggoo ak ay jàmmaarloo yi nga xam ni am na ko ak benn dawalkatu moto taxi. Loolee sax la ñuy wax Jakarta, muy benn ay moto yoo xam ne daal boo ci yéegee da ngay fay. Suñu sukkandikoo ci xibaar bi, ki nga xam ni moom mooy gendarme bi dafa bëggoon taximan bi yóbbu ko ci quartier Grand Thiès, waaye nag ci diggante bi dafa am jàmmaarloo, ndax mbir mi ngi commencé ci tarifu course bi. Gendarme bi 300 francs la fayoon ci benn transfert d'argent bi mu yoroon, waaye nag ki nga xam ni moom mooy dawalkat bi dafa gis ni li mu ko envoyé bokkul ak li ñu waxtaanoon, mooy 500 francs yi nga xam ne war na ko envoyé. Bi mu vérifié nag ci la ne ko li ma envoyé matul. Ci nañu weccoo ay kàddu ba mujj gi mbir mi daal di jéggi dayoo. Li nga xam ni xew na nag daal ci mujjee xew. Li muy bi muy xew nag mi ngi xewee ci wetu hôpital dixième. Buñ sukkandikoo ci ñenn ñi nga xam ni fekkee nañu mbir mi, moto taximan bi mi ngi tudd SC, di xale bu góor boo xam ni am na 23 at. Moom nee nañu dafa ubbi ci ginnaaw moto bi fi muy toog, rocci jaasi, daa di rek songu ki nga xam ne moom mooy xale bu góor bi nga xam ne moom la yaboon. Nee na boobu xamul ni gendarme la sax, daa di dóor, mu yëkkati loxo bi, ci la baaraam bi daggee, muy index gauche bu gendarme bi. Ci ginnaaw noonee ki nga xam ne moom mooy suspect bi daal di daw dem Touba, toog fa ay jamono. Waaye nag bi mu demee ba yaakaar ne affaire yi sedd na, mu ñibbisi. Xamul ni boobu takk der yi ñu ngi koy xaar, ndax mënuñoo wax ni gendarme la ou pas dañuy war a def loolu, mais violence moo baaxul rek, ay moo baaxul, ndax loo gis dañ koy waxtaanee. Pour un 200 francs, yaakaar naa ni musiba warul woon a xew. Waaye nag bi mu yaakaaree ni mbir mu sedd na, dafa ñibbisi, dafa dellu si Thiès. Bi mu dellu see nag ci lañ ko teg loxo, placé ko en garde à vue. Ñoom takk der yi nag daal di koy déglu. Ki nga xam ne moom mooy SC nag, di dawalkatu moto bi, liñ koy toppee, mbokk yi, ku ci nekk ci yéen xam na ko, ndax ngànnaay bi nga xam ne yor na ko dañ koy tere. Waaye nag rawatina nga yëkkati ko jëmale ko ci doomu aadama boobu sax, waxuñu takk der wala civil wala yooyu. Ci audience bi nag moom Li mu lay rek mooy xamul woon ni kii gendarme la. Di wax ne rek dafa foogoon ni ay nit la yoo xam ne dañ koy yóbbu ba ci yoon wi bëgg a nangu motoom. Loolu la foogoon, ndax yooyu daf fee bëri tamit. Mooy ñi nga xam da nga leen di yàpp dem ba ci yoon wi, ñu attaqué la, jël li nga yor, yóbbu sa moto. Nee na loolu la yaakaaroon, waaye yaakaarul woon ni kii gendarme la. Te yenu na maanaa, ndax gendarme bi dafa nekkoon en civil. Procureur bi mu déggee wax ji, mu analyser fait yi, daal di wax rek nañ ko tëj 3 at yoo xam da koy tëdd, ndax gis na ni lii nga xam ni moom mooy gaañu gaañu yi jéggi na dayoo, te li gën a doy waar mooy yàqal na ko service am, waaye tamit yàqal na ko lu bëri. Nii rek li nga xam ne moom la moto taximan bi def waru ko woon a def, ndax loolu du cëram. Waaw, parce que gendarme bi nee na wanu ko benn signe boo xam ne signe bu ñagas la. Kon gisul woon raison bu muy génnee jaasi, xëy na koy dafa teel a riposté te dara xewul. Waaye nag loolee jural na ko musiba, ndax tribunal bi war nañu jublu ci ay mbiram ngir rendre verdict bi ci ay jamono yi nga xam ni moom la ñu jëm. Mbir mi nag mi ngi leeral rek yenn ci risques yi nga xam dafa lëkkaloo ak moto taxi ci Sénégal, waaye nag yenn ci jàmmaalo yi nga xam ne day am ci diggante dawalkat yi ak client yi, ñu gis ni bëri na lool. Yenn saay mu jur musiba, te yenn saay aussi mu jur mbetteel, ndax gis nga ba tàyyi ay jakartaamen yoo xam ne dañuy dawal ba ci àll ba, seen client yi at dal seen kaw, nangu seen moto, ray leen, yóbbu moto bi. Mu doon loo xam ne daal lu ñuy faral di gis la, ba tax na ñoom dawalkat yi sax nee nañu seen xel luy dal yenn saay bu leen nit jëlee war leen yóbbu fu sori. Moto Jakarta nag nañ ne mënuñu ko ñàkk bañ a bàyyi ci circuit bi, ndax dafay yombal dem beeg dikk bi. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew moom mooy li ëpp lii nga xam ne moom mooy indi musiba yi mooy ñàkk a déggoo ci wàllum prix ak ñàkk respecter règle de sécurité yi. Loolu bokk ci lii gën a gàllankoor secteur bi. Li nga xam ne nag moom mooy victime bi di gendarme bi, daan nañ koy jël en charge ci benn bërëbu fajukaay ba mi ngi jël foofu traitement am comme li nga xam ni noonu la waree. Waaye nag baaraam ba moom dog na moom. Mbir mi nag mi ngi relancer débat yi nga xam ni moom moo aju ci nécessité encadrement bu strict ci moto taxi yi, waaye tamit ngir garantie wàllum kaaraange ñi nga xam ni ñoom ñoo koy jël, itam ñi nga xam ni ñoom ñoo koy dawal. Dañ koy ndar keppe ak vidéo boo xam ni viral na lool, ñu koy gis ci réseaux sociaux yi, di rek benn waajoo xam ne daal ay soxnaam ñi ngi koy nasaxal, di rek mbir mu doy waar. Benn vidéo boo xam ne viral na lool ci réseaux sociaux yi, wane rek benn waajoo xam ne daal ñaari jabar yee ko jàpp di ko dóor dóor yu metti ci ginnaaw bi nga xamee ni am na ab ñetteel. Muy rek séquence boo xam ne dañ ko filmer ci benn kër goo xam ni këru famille la. Ñaari xale yu jigéen ñi wër ki nga xam ni moom mooy ku góor ki ci salon bi. Suñu sukkandikoo ci yenn xibaar yi, ki nga xam ni moom mooy jàmmaloo boobee mi ngi am ci ginnaaw bi nga xamee ni ki nga xam ni moom mooy seen borom kër dafa woon projet ngir takk ñetteelu soxna. Décision boobee nga xam ni moom la jël, ñooñee nga xam ni moom ñooy ay soxnaam dañ ko rejeté fermement. Loolee sax waral ba image yi di wane ki nga xam ni moom mooy aawo bi ñëw ba ci jëkkër ji dóor ko ñaari mbéj, waaye nag di wax ni rek na renoncer immédiatement ci projet boobee. Ki jékki ñaareel bi ñëw moom it def noonu, dóor ko pes ba jëkkër ji changé kanam di gaññ, waaye nag deful benn réaction. Muy mbir mu doy waar, mbokk yi, di rek loo xam dafa sax dem ba dépasser situation bi. Waaye nag waa ji mul benn réaction pour défendre boppam ci kanamu soxna yi. Waaye nag soxna yi yëkkati nañ sax, am na soxla loo xam ne dañ ko sax dóor. Waaye nag mbokk yi, vidéo boobee biñ ko rek jàllale ci réseaux sociaux yi, mu daal di rek indi ay débat yu yaatu. Ñenn internet yi di gis ni rek li nga xam ni moom la jigéen ñi di def rafetul, ndax seen jëkkër waroo ko toroxal nii. Ñenn ñi di gis ni rek tension la boo xam ni mi ngi rek juddoo ci mariage yi nga xam ni ay mariage polygamique lañ koy wax, muy rek ay conflit yoo xam ne daal dafay jëm nag ci diggante jëkkër ak jabar. Waaye nag mbokk yi, loolu leen ci mënti dégg, question bi samp rek mooy naka ngeen gisee jigéen boo xam ni daa jàpp jëkkëram di ko duma ndax jëkkër ji da ko woon ni damay takk ñaareel wala damay takk ñetteel.
Ndax loolu ànd ngeen ci? Kon mi ngi noonu, laaj baa ngi noonu. Maa ngi xaar seeni réponse ci commentaire yi. Di jaajëfal ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla bi nga xam ne moom moom jàmm te doyoo ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Woy leen di abonné, di partager, di commenter, waaye tamit appuyer ci cloche bi. Su ko defee dara du leen raw. Di ñaanal ñëpp kenn ak jàmm. Jërë ngeen jëf, ba ëllëg ci beneen numéro.